Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi sose nañu sunu wax yeeg jëf yeeg lépp lu mën a doon. Jullit su koy tàmbali di ko def, da ko war a tàmbalee ci tudd tur Yàlla. Moo tax sunu kaamil bii ñuy tàmbali tey jii ci at mi moo tax ñu wax tàmbali, waaye ku ne xam na ni ku tafsir ba agsi ci fukkeelu saar yaa ngay sore. Ñi ngi tàmbulee nag tey jii sunu jëf jéeg sunu wax ji ci tudd tur Yàlla moom Ar-Rahmaan, Yàlla mi nga xam ni mooy xéewal bépp mbindeef bu nekk ci àddina, moo xam ku gëm la wala ku gëmul, waaye xéewalu sunu borom teggiwul kenn fii ci àddina. Su dee ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, boo laajtee lan mooy seen xéewal bu leen Yàlla defal, loolee leen Yàlla defal mooy seen oto yi, seen wér-gi-yaram bi, seen alal yi, seen tàggat gi Yàlla tàggat suuf si ñu taal seeni oto di ci dugg, jaww ji leen Yàlla tàggatal ñu jël avion yi di ci naaw di tukki. Loolu ku gëm ak ku gëmul yépp a ko bokk. Loolu dafa bokk ci xéewali sunu borom yi. Kon Ar-Rahmaan moom mooy ki nga xam ne moo xéewal bépp mbindeef bu nekk fii ci àddina. Ar-Rahim, Yàlla moomu nga xam ni ñi ngi tàmbulee suñuy wax suñuy jëf ci tudd turam. Yàlla moom mooy ki nga xam ni mooy yërëm képp ku ko neex ëllëg ci àllaaxira. Képp ku am xéewal dugg aljana yaa ngi ko amee ci rahim. Waaye defe naa ne bu yomal xiyaam ñëpp duñ dem àjjana. Fii ci àddina ñëpp nekk ci xéewal, waaye àllaaxira ñëpp duñ dem àjjana, da safara du ñàkki gaay. Ñi ñun nag Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy dem àjjana. Arrahimi boobee nag moom képp ku dem àjjana rek yaa ngi ci xéewalu rahim googu. Saar wi nag ñu ubbee ko ci aaya ji nga xam ni ñu ubbee ko lu garaaw, mooy alif laam raa. Liif laam raa ak commentaire bi lu mu la ci mën a bare bare bare, xam nga lan mooy firi mi gën a wér te gën a wóor? Mooy Yàlla moo xam lu mu ci nam. Allahu aalam bi muraadihi, Yàlla moo xam li mu namm ci alif laam raa. Tilka aayay alquraan yii ñu tiim di ko fas yéene waxtaane, du waxi kenn. Xam nga wax kan waxi lan la? Aayaatul kitaabi mooy aayay téere ba di alquraan. Wa quraanin mooy loo xam ne lu nu jàng lay doon, mu biinin loo xam ne boo ko settantalee ba ci biir da nga xam ne alquraan moo teqale dëgg ak neen. Lépp luy dëgg alquran indi na ko mu leer naññ, lépp luy neen alquran indi na ko mu leer naññ. Kon wa quraanin mooy loo xam ne dañ koy jàng, mu biinin loo xam ne day teqale dëgg ak neen. Mu ne rubbama yawadu rubba, yéen ñi jàng grammaire xam ngeen ni rubba day moom dafa am liggéeyam, waaye maa ji ci topp am na ñu ne loolu moo tax liggéeyul rubbama. Te rubba dafa daan am sàdda ci baa bi, waaye bii bu la neexee du am sàdda. Rubba baax na, ruba baax na. Lan lay firi? Rubba day firi lu bare di firi lu néew. Rubba day firi lu bare di firi lu néew. Léegi nag fii ndax bare lay firi wala lu néew lay firi? Am na ñu ko firee néew, waaye ñooñu lan lañ ci jublu? Mooy rubbama yawadu, bare na bu ngéejoo, nañ ko firi bu néewee ba pare ma del siwaat ci bare gi. Néew na bu bëggee allazina gaaña nga xam ni kafaroo weddi nañu yawmal qiyaam, néew na bu ñu bëggee law kaanoo muslimiina pour ñu nekk ñoom ay jullit. Ñi weddi Yàlla nekk fii ci àddina, seen yaataayu mbég, seen xéewal yu neex yooyu ñu nekk, ak jullit yi sonn gi ñu sonn ci xare jeeg takk seeni ndigg ak liggéeyal Yàlla, jàkka jaak metit wa ñu nekke, loolu day metit woowu yéefar yi bi ñu gisee ñoom metit bi jullit yi nekke ak xëy na ñoom xéewal yi ñu nekke, Kon tax na néew na lool bu mu bëggee nekk jullit. Wala déggu leen wax ci. Léegi ñu jóge foofu, nan ñëwaat ci rubba firi bare na. Rubbama yawaddu, bare na lool bu ngéejoo, bare na bu bëggee. Allazina gaaña xam ne kafaroo weddi nañu, law kaano muslimiina, law kaano bu ñu nekkoon muslimiina ay jullit. Bare na yéefar yi foo xam ne daan ngéejoo lool, bare nañu lool lu ñuy ngéejoo nekk jullit, waaye duñ ko man. Lan moo tax ñu bare di bëgg lu ñuy bëgg a nekk jullit? Mooy yawmal qiyaama, bu nu jàkkaarloo xéewal yi Yàlla defal jullit ñi, jàkkaarloog mbugal mi Yàlla di mbugal yéefar yi, jàkkaarloog naqar wi ñu nekk ñoom yéefar yi, su boobaa dana bare lool lu ñu doon ngéejoo, lu ñu doon bëgg nekk ay jullit. Wala déggu leen wax ci. Kon bu féeree bare na, dégg ngeen ko, su firee néew na, dégg ngeen ko. Rubba sadda ak bu dul sadda ak bu ci dara toppee, loolu wàllu grammaire la, bu ñu ko toppee dafay sore. Kon rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimina. Yéefar yi daal buñ jàkkaarloo xéewal yi Yàlla defal jullit ñi ca yowmal qiyaam ak mbugal mi Yàlla di mbugal yéefar yi, dañ doon ngéejoo lool nekk jullit. Yàlla nag daan yonent bi sarhum, bàyyi leen foofu rek ñoom yéefar yi, yaakuloona ñu dëkke lekk rek, wa yatamatta'uuna ñu dëkke di xéewlu rek, wa yulhihimoo di leen soxlaal al amalu mébat ma te mooy fan wu gudd. Yàlla ne yonent bi bàyyi ñoom seen bëgg googu, bëgg a nekk ay jullit te nekkuñu ko, bàyyi leen foofu ñuy lekk ak naan ak di xéewlu, dugg ci oto yeeg dara du seen bëgg-bëgg lu dul di mébét fan wu gudd ndax gën a mën a xéewlu. Yàlla ni bàyyi leen foofu. Fa sawfa yaalamuuna, xas nañoo xam ni li ñu nekk du dëgg bu yowmal xiyaamee. Am na ñu ne aaya jooju nag Yàlla daf koo wax la jiitu xeex di am, aaya xeex di am. Est-ce que xam ngeen ñett yi yiñ boole fii lu ko tardé moo la tardé? Sarahum yaakuluuna wa yatamatta'uuna wa yulhihimul amalu. Bàyyi leen ñoom ñuy lekk rek ak di naan, di xéewlu ci xéewlu àddina yi rek, di mébét nag fan wu gudd, bés bu set ñu defee deeguñ. Comme ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg. Yonent bi ni, Yàlla ni yonent bi bàyyi leen foofu ñu nekk. Fa sawfa yaalamuuna, waxul fa sa yaalamuuna. Sawfa ak sa, wax naa leen ni leen li leen teqale ci grammaire mooy xarfu tanfiis ak xarfu tanwiis. Sawfa mooy lu mu yàgg-yàgg dana yàgg, waaye daañu xam ne liñ nekk du dëgg. Bu ni woon sa yaalamuuna nag mooy fii ci àddina léegi léegi la ñuy xamee ne liñ nekk du dëgg. Waaye kon yow mi laaj ni kon ñoom duñu xam ne liñ nekk du dëgg fii ci àddina, duñ ko xamee fii. Tax néewul sa. Kon àllaaxira rek lañ koy xamee, tax Yàlla ni sawfa. Yow miy laaj loolu, liñ lay tontu mooy lu ñu xam ni fii du dëgg, liñ nekk du dëgg, lu ñu ko xam-xam fii, bu àllaaxira bu ñu gisee duma yeneen di Yàlla duma, danañ xam ne xamaguñ ko woon. Moo tax xam gi dëgg àllaaxira lay feeñe. Moo tax mu ne fa sawfa ya'lamuun, bu yowmal xiyaamee daañu xam ne liñ nekk du dëgg. Ana ni wa maa ahlaknaa, mësuñoo alak, te duñu alak itam, min xariyatin, ay min ahlil xariyati wala min ahli xariyatin, wante dafa xasaf ahlu ja bàyyi fi xariyatin bi. Mooy wa maa ahlaknaa, mësunoo alak nun Yàlla, min xariyatin, ci bennub ñun waa dëkk, illaa walahaa, ndare bu ñeel na alkandek dëkk googu, kitaabun, délai, maalumun, bu ni xam ñun Yàlla, ni xam ni ñun ñii la 15 avril danañ leen faagaagal. Yàlla ne na mosunoo alak benn dëkk lu dul wutal nañu alkande ga délai, te duñ ko def te délai ba dikku. Xam nga li waral yéefar yi dañ daa wax naan, waaye yonent bi, yow sa waa ji, Yàlla mi ngay wax, bu dee dañuy alak, bu dee dafa am lu mu man ci ñun wala mu war koo def, na ñëw, noo ngi nii di ko xaar.
Yàlla nag ni mësunoo alak benn dëkk nag lu dul alkande joojee dañ ko wutal kitaabun maalumun, kitaabun délai, maalumun bu di bu ñu xam, boo xam ne bu jotee rek ñun Yàlla nu def ko. Te délai boobu maa tasbixu du jiitu min ummatin ci wenn xeet ajalaha delem ba, wa maa yastaxiroona te itam du ñu rikkale délai ba, du yeex du rikkale délai bi nga xam ne ci lañ leen war a duma. Maa tasbixu min ummatin ajalaha mooy duma yi ñu leen di duma duñ ko am andi ba mu jege. Wa maa yastaxiroona mooy duñ ko arrière itam ba mu sore. Le 15 avril la ñu décidé, Yàlla décidé pour alal leen, le 15 avril lay am. Lan la ñuy déggee ci lii? Kon bakkan bi war a faagaagalu la 15, est-ce que mën nañoo fexe ba mu nekk la 14? Est-ce que mën nañoo fexe mu fees mu weesu la 15 ba? Kon alkandey bakkan yépp doonte am na ay sabab, nañ bàyyi lépp ci loxob Yàlla, xam ni lépp moom la. Dana gën a leer ci kanam. Yéefari di wax ak yonent bi, waxaaloo ña ngay wax ñoom yéefare waxu sabotaas. Gis ngeen wax ji ñuy waxe, wax ji ñuy bëgg a wax dëgg la, mais gëmuñu ko ndax lañ ca teg sabotaas la. Gis nga yonent bi li lay xamal ne Yàlla daf koo ñoŋal, Yàlla daf koo ñoŋal, daf koo aar. Même yéefari buñ ko daan bëgg a ŋàññi sax mu zàmmam lañ koy wax, buñ ko daan bëgg a saaga sax ñu baal na, wala ñu bëgg koo wax lu bon, loola Yàlla aar na yonent bi ba duñ ko mën a tudde nañ ko bëgg. Comme xam ngeen ni ma bëgg a waxoom, nin ko bëgg a waxee, Yàlla aar na yonent bi ba ñoom duñ ko mën a tudd, duñ ca àgg ak moom daal laa bëgg a wax. Léegi nag lii ñoom danoo bëgg a saboote yonent bi, waaye gis nga ci biir sabotage bi Yàlla orienté na seen làmmiñ ñu wax dëgg. Mooy fële ca gannaaw, isaa jaa'aka al munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Loolu du dëgg, mais ñoom waxuñu dëgg ndax gëmuñu lool. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munaafiqiina la kaazibun. Mais ittaxasu aymaanahum junnatan fa saddu an sabilillah innahum saa maa kaanu ya'maluun. Mooy ñoom lii ñuy bëgg a wax dëgg la, waaye gëmuñu ko, mais dañuy saboota yonent. Tax ñu ni ko yaa ayyuhal lazi, ee yow ki nga xam ne nusi la wàcceef na, wàcceef na neey, yow mi nga xam ni yow daal ne nga wàccee nañ azikru alquran alayhi ci moom, yow mii nga xam ne yow ci yow lañ wàccee alquran di Muhammad, innaka naka yow mi dëgg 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 la majnunun yaa di dof. Innaka la majnun, innaka naka yow, xoolal rek inna ji ni mu diisi, teg ci innaka naka yow mii ca dëgg-dëgg la majnunun yaa di dof. Giñ na ni yow ab dof nga. Yow nee nga ci yow lañ wàcce alxuraan, xanaa alxuraan du orienté nit pour am xel, xanaa orienté, xanaa alxuraan du def nit nit. Yow nee nga ci yow lañ wàccee alxuraan, wàcce wuñ ci yonente bi alxuraan, am na wala amul? Xam nga wàccee nañ ci moom alxuraan, mais ñoom dëgg googu taxul ñu koy wax. Mais liñ ko bëgg a saboote, il faut ñu jaarale li muy woote, il faut ñu indaale ko. Mi ngi mel na nga bëgg a kereel benn doomu aadama, il faut nga indi fi nga ko bëgg a kereele. Boo bëggoon tëj nit tey, ci misaal rek laa la wax, bëgg koo jiiñ dorog, da ngay jël dorog sànni ci këram. Ñoom nag il faut ñu indi ni alxuraan jooju tudd ko ci, door koo mën a wax liñ ko bëgg a wax. Ñu ne ko innaka naka yow nag la majnuunun, ab dof nga. Ñu daal di indi ñoom, Yàlla wan leen yéen ay yéen yonente bi du dof, mais yéenay dof, déglul liñ ci teg. Law maa yaatina, ana lan moo tee nga indil nu bil malaikati ci malaaka yi, in kunta ndem nekk nga mina saadixiina. Déggal wax ci in kunta, li mu bëgg mooy saadiqan mina saadiqiina. In kunta ndem nekk nga di wax dëgg, mina saadixiina, bokk ca ña daan wax dëgg. Su dee yow li ngay wax dëgg la te nee nga ab yonente nga, lan moo tee nga indi woon malaaka teg ci suñu wet, sooy wax ak ñun malaaka mi assisté, suñu paree mu yëngal boppam ni wax na dëgg yonent la. Lan moo tee nga indi malaaka yu lay seede ni yow ab yonent nga? Lan moo tee nga indi malaaka muy seede ni alxuraan ci yow la wàcc? In kunta mina saadiqiin.
Yàlla tontul yonent bi. Yàlla ne maa nunazzilu, ñoom ñooñu ñooy dof, xam na ni ñun Yàlla duñu wàccee almalaikata, malaaka yi, illa bil xaqi, lu dul ca la ko jar. Dégg ngeen wax ci illa bil xaq, ci lu dul la ko jar, te mooy bu duma leen jotee mbugal mi ci la malaaka yi wàcc. Ñoom duma leen rek moo jar wàccee malaaka. Bis bu duma leen jotee malaaka yi daañu wàcc, comme dañ koo soxla. Waaye nag malaaka muy indi di dëggalal yonent bi, waaw, kon duma yi dafa gën a farataal Yàlla yonent bi bi mu yónni. Loolu lay nuru ci waxin, mais du loolu de. Xam nga lan la? Mooy gëm yonent bi dafa àggul ci malaaka di wàcc, ndax yonent bi dëgg gu mu dëgg ci woote ak dëgg gu mu dëgg ci service sunu borom, balaa malaakay wàcc ñi ko war a gëm-gëm. Loolu mooy wax ci. Moo tax mu ne maa nunazzilu, duñ wàccee almalaikata, malaaka yi, illaa bil haqq, lu ci dëgg. Wa maa kaanoo, te ñoom sax duñu nekk isan jamono bi malaaka yi di wàcc, munzariina, deefi leen di muñal. Ñoom yéefar yi soxla malaaka wàcc jaru ko. Bis bu malaaka dee wàcc doom bu boobaa duñ leen muñal seconde, fa ñu nekk fa la leen malaaka mi di fekk andi li sunu borom namm ci ñoom. Lu ngeen ci déglu rek laaj leen ko, ngeen baal ma. Lu ngeen ci déggul téye leen ma ma taxaw, ngeen laaj ko, suñ ko xamee wax ko, suñ ko xamul mu dem gàgg, ñu dem gàggante ju ci keneen ku nu raw. Yàlla ne Alxuraan jarul malaaka yi di wàcc di ko dëggal naan yonent bi ci Yàlla la ko jële, jaru ko. Innaa naka ñun Yàlla, nahnu ñun Yàlla, nasal naa, innaa naka ñun Yàlla. Waaw, loolu doyul. Innaa nasal naa sikkara doyul woon, nahnu nasal naa sikkara doyul woon. Waaye gis nga mu simle innaa ak nahnu pour wane ni li muy wax da koo amal importance. Inna, ah oustaz, inna ak nahnu, mu ne innaa naka nun Yàlla, nahnu ñun laa wax de. Yàlla bu ne ñun kenn la, mais ta'ziman li nafsihi, day màggal boppam. Innaa naka ñun Yàlla, nahnu ñun, taakid la, nasal naa nun noo wàccee a zikra alquran, wa inna naka ñun itam la xaafisuuna, way wattu lanu ci ñeent la hoo ñeel alquran. Nun noo wàccee alquran ñun Yàlla, te noo koy wattu. Ci naka la Yàlla di wattoo alquran? Amul benn téere buñ masa bu ñuy askanale ci asamaan la wàcc, lu dul téere boobu boo ko yëree léegi, bi ci sëñ Moor yor ak bi ci ustaas Ngom yor ak bi ci imaam Loo yor ak bi ci sëriñ bee yor, buñ ko xoolee téere yooyu yépp dootul nuru. Dem leen Tawraat, dem leen Linjiil, dem leen yeneen téere. Kii day yor bii bible bi, kee yor bee, kee yor bee, kee yor bee. Bee dana am lu bii amul, bii am lu bee amul. Alquran nag moolu warsh bi, demal warsh boo gis moom la, ñoo yem. Benn xaraf, benn baat du ci dolleeku. Kon Yàlla wattu alxuraan ba du dolleeku. Benn xaraf du ci wàññeeku. Kon Yàlla wattu alxuraan ba benn xaraf du wàññeeku. Kon du yokku, du wàññeeku. Bi ci des, kenn du ci changé benn baat, kenn changé wu ci benn baat alxuraan booba ba léegi. Di comprendre ngeen wax ci. Kon kay Yàlla moo wattu alxuraan, moo ko wattu ba du yokku, moo ko wattu ba du wàññeeku, moo ko wattu ba kenn du ci remplacer benn jumla ak moroom ja. Kon Yàlla mu ngi moomu doy na ci lépp, ci wattu ci lépp, ci ñépp, soxlawul kon malaaka di wàcc boobu ñu soxla. Yàlla nag ne yonent bi wala xadd wallaahi dëgg la, arsalnaa yónni woon nañu ay yonent min xablika, la jiitu woon ñu lay yónni. Ñun Yàlla yónni woon nañu ay yonent fii si'il awwaliina, ñoo xam ne ña nga leen yónni woon ca mbooloo yu jëkk ya. Jëloon nañu ay yonent yónni leen ci ay mbooloo yu bokkut ak sa mbooloo mii. Yónni woon nañu ay yonent yu bokkut ak yow mii.
Waaye wa maa yaatihim, mbooloo yooyu mosu leen a dikkal, min rasulin, ci benn yonent, illaa kaanoo, ndare bu nekk nañ, yastahzi'uuna, di saboote, bihi, ca yonent boobee ñu yónni ci ñoom. Yàlla ne yonent bi, lii ñu la def bu mu la metti. Mbooloo mu mas a am, ñun Yàlla jël nañu ab yonent yónni ko ca xeet woowa. Waaye lii ñu la def rek, sa xeet bi nii ñu la def, noonu la leen seenu xeet doon def. Tàmbalewul ci yow. Moo tax Yàlla ne kasaalika, naka noonu, naslukuhu, noonu lañu sóobe weddi googu ñu lay weddi, fii xuloobil mujrimiina, ci xolu kàccoor yi ngay woo jëme leen ci Yàlla. Ba tax na laa yuminuuna, duñ mën a gëm te duñ gëm mukk ñoom yéefari bii ci yonent Yàlla Muhammad. Waxad xalat, dëgg way na nag, sunnatul awalina, aada ñu jëkk ña. Aada ñu jëkk ña moo wéy ci dañ daan weddi yonent yi, yow itam dangaa ñëw rek ñu weddi la. Yàlla ne walaw fatahnaa, bu doon danoo ubbi nun Yàlla, baaban, benn bunt, mina samaa yi bokk ca asamaan, alayhim, mu tiim leen, ñu jàkkaarlu bunt ba, fa sàlloo, ñu yendu, fii ci bunt boobee, yaara joona, di tëb, di jéem a yegg, ñu jàkkaarloo bunt bi, jàkkaarloo sunu borom la xaaloo, dañuy mujj wax rek ni ñun daal innamaa, xamal ni sukkirat, sukkirat, mëddeef na, tëjeef na ab saaru naa sunuy gis, ñun daal mënuñoo gis dëgg gi ngeen di wax. Balli fi nekk na ñun sax daal dafa mel na xaw mu nit lañu yoo xam ni ma sóoroo na dañoo njabar ba tax mënuñoo gis dëgg gi. Kooku moom jar naa sonn. Yàlla nag di indi ci saar wi mu jëm ak ñun ci xéewal yi mu defal doomu aadama ak may yi mu defal doomu aadama. Est-ce que doomu aadama mi ngi ciy bàyyi xel? Waaye lii ñuy bëgg a jàng, xanaa ñun buñ ci xoolee rek war naa tax nu bàyyi xel sunu bopp ci sunu borom. Mu ne wala xadd, wallaahi dëgg la, jaal naa, sàkk nanu nun Yàlla, buruujan, ay ngunu, ay bu ngunu 12, 12 ngunu fi samaayi, ci kaw asamaan si. Wa zayyanaaha, ñu rafete la alquran ci ay bidéew, mu rafet lool. Boo téenee xool kaw asamaan si guddi, ñu rafetale ko lool ay bidéew, mais lin naazirina, ñeel ñiy xool xoolu xalaat. Wa xafidnaaha, ñu sàmmee asamaan si, ñu wattoo ko, min kulli seytaani, ci bépp seytaane, rajimin, bu di bu ñu jam. Nga xam ne bidéew yi bu jëkk jinne yi, seytaane yi dañ daan yéeg di jéem a déglu wax yi ci kaw ak noonu, bidéew yooyu di wàcc, di sànni ay étincelle, di leen lakk, ñuy wàccaat ci suuf. Illa man istaraxa, ndare ka nga xam ni dafa boyal, dafa sàcc as-sama, dégg ba. Waaye su boobaa bu yéegee ba ci kaw, fa atbaahu, da koy daal di topp, shihaabun, jumu bidéew, mu biinun, bu koy lakk, lakk gu wir, mu wàccaat ci suuf, du mën a yéeg. Yàlla ne bu dee asamaan si loolu doyul ngeen xalaat ci ba war maa mën a gëm man Yàlla, ba mën a xam sama dayo man Yàlla. Wal arda, xool leen suuf si. Wal arda, suuf si noo ko sàkk. Madat naahaa, ñu tàllal ko. Xoolal suuf ni ko Yàlla tàllale. Tey jii sunu diggante jumaay kër Sëriñ Louga gi ak jumaay gàdd ji, xoolal suuf si ni mu tàllee. Imaam su jógee këram day dox rek dem ca jumaa ji. Yàlla mënoon na fi indi xeer woo xam ni dana mat 100 mètres ci kaw. Suñu digganteeg jàkka ji, Yàlla mënoon na fi indi xeer wu mat 100 mètres ci guddaay ci kaw, nekk 20 kilomètres côté bi, nekk 20 kilomètres côté bi. Kañ ngay dem ca jàkka ji? Am déet?
Yàlla ne nag, wal arda madatnaaha, nun Yàlla noo tàllal suuf si, fu leen neex di ci dox, bu bay jotee ngeen di ci bay. Wa alqaynaa, ñu yoor, ñu roof, ñu samp, fiihaa, ci biir suuf si, rawaasiya, ay doj yu koy dëgëral ba bu ngeen dee dox suuf si du pëtëx. Xoolal suuf, foo ko tibb nii def ni mu nooy, nga tibb, mais xoolal defal ci kaw suuf loo mën a teg ci kaw. Xoolal tey jumaa ji ñu teg ci suuf si, nga xool ay étage yu dul jeex, 10 étage ñu tegale ko teg ko ci suuf si. Lu ñu am teg ci kaw suuf, suuf si ni tekk. Te Yàlla nee na noo ci roof ay doj ba suuf si dëgër. Xoolal Yàlla xéewal boobu mun defal. Su bawoon suuf si ak nun defu ci dara, nga xam lu waaye dox sa tànk potox ci suuf, kon kenn du seeti kenn. Kenn du am fenn fooy jëm, doo am néeg boo toog, ndaxte ci problème rek la ñuy dëkk. Foo teg sa tànk mu nuur. Pour Yàlla wan ne mën na lool, bis bu set mu jox ne exemple, bis bu set lan mu jox ne exemple bi mooy da ngay jekk ba yàgg nga dégg ab dëkk mu am tremblement de terre. Suuf si yëngu fa, ñu ni dëkk sàngam suuf sa dafaa yëngu. Suuf soosee yëngu day def tàcc xar. Est-ce que kenn dana mën a jaar foofu te duggoo ci biir suuf si? Loolu exemple la bu Yàlla wane ni man mënoon naa koo def fépp. Su ma neexoon suuf si fépp laay def mu nooy, foo teg sa tànk rek mu dugg. Waaye xoolal yow, Yàlla lim la tere nga koy defi, sàcc gi la Yàlla tere nga koy defi, wala leneen lim la tere nga di ko defi. Pourtant suuf si ngay jaar, Yàlla waroon ngaa xalaat ni Yàlla moo ko téye ba mu dëgër ba nga mën cee dox. Te lii ngay defi tere na la ko. Nga waroon xalaat ci loolu arrière. Bay bi nga bay, bay ci carotte, bay ci nawe, bay ci lujum yépp, yow dagg ci lujum ji jaay, dagg ci yóbbu sa kër. Di lujumoo ca kër ga, di jël xaalis bi di ko, bi nga jaayee lujum ji ca marché ba, di ci dox ay soxla. Au lieu kon nga xalaat lujum jooju, suusu dëgër soosu mu ñore, Yàlla téye ko fa ba mu ñor, te tool bi pëtaxul ci suuf. Au lieu kon nga am loo ci xalaat sa diggante ak sa borom. Yow mi yor safooru taxi bi, xam naa badaa ngi defe ni moom lay wax, nga taal sab oto, tir daw, di fayu, di fayu, di fayu, ku yéeg 500 bu dee Louga, ngay fayu di def sa poos. Waa ji ne la kër Sëriñ Louga laa jëm, wala maa ngi jëm kër Kabaasi, bada wii rek otaam, daw ba kër Kabaasi fa mu neex mu taxaw ko, fayu téeméeram def ci poosam. Te xalaatul suuf soosu mu doon daw, Yàllaa téye suuf si ba oto bi duggul ci biir, ba man cee dox di fayu, di lekk, di naan. Xalaatoo loolu. Ah, étage bi nga dem xool, jënd pàkk bu la neex, maasale ba maasaloo. Ah, ñii naan man kër Sëriñ Louga laay dëkk, ñii naan Algérie, lu ci mën a xew, jënd nga sa pàkk, déménager ko, defar ba mu tàlli ñàdd, nga yëkkati sa étage, yëkkati ba ca kaw, toog ca kaw di bàkku, di yëkkati sab loxo. Au lieu koon nga xalaat Yàlla mi samp suuf soos nga teg sa étage bi, defar ko, may la xelum nga defar ko ba mu toll noonu, te étage bi putaxul dugg ci suuf. Xanaa yow fàtte nga loolu lépp. Nga naan non, étage maa ko moom, gis nga fii ay nangam milliards laa fi def, oh, damay ubbi fii bitig, damay nangam nangam, di ngand ngandul ci kaw nit ñi. Te Yàlla moom bu doon nit a ree da koy jàpp, ndax seconde bu ko neexoon day ŋaayi suuf si étage bi nekk rek, étage bi dugg ci suuf. Te joxe na ci misaal, bis bu seen ngeen gis ay building étage yu dugg ci biir suuf si, kenn dootu gis lu bokk ci ñoom. Tremblement de terre, ay étage lay dugal ci suuf si. Xalaatoo loolu. Yàlla nag jot na nag ngeen xalaat nag. Ah, wal arda madatnaaha wa alxaynaa fiha rawaasiya. Yàlla yemul foofu, mu ne wa anbatnaa, ñu Yàlla ñoo saxal, fiha, ci biir suuf si, min kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon, mawsuunin, lu ñu mën a màndaxe, loo xam ne xel mën na koo jàpp. Maanaam lépp lu nekk ci suuf si, ci lu ñor, ci leneen, Yàlla nee na man maa ko def mu nekk lu ñu mën a calcul. Wa anbatnaa fiha min kulli zawjin. Nawe fu muy ñore waay, carotte fu muy ñore, ah, dugub bi, suuna ji, njaxnaat ji, mboq mi, ah, xam ñaata barigoy mboq nga ñorle. Min kulli shay'in mawzunin ay maalumin. Xam nga ñaata toni mboq ñor sa tool, xam nga ñaata toni gerte nga ñoral, xam nga ñaata ci dugub bi njaxnaat nga am, xam nga ñaata saako yi pataas nga ñoral.
Ah, léegi Yàlla nee na loolu man du kenn ku ko def, man maay ki tàllal suuf soosu, nga duut ci sa pataas ba mu ñor, nga dindi suusan. Yàlla nee na ma bàyyi laat la ko fa. Soo ñëwee traité waat suuf si, jiwaat rek, ma ñoralaat. Nga def ma lu ma neex ak lu ma naqaree ci yam. Mi ngi noonu daal. Yàlla ni wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin. Yàlla ne wa jaal naa ñu sàkk lakum ñeel leen maayisha. Gis nga, waxul maayisha da, maayisha, ay xeeti dund yu bëree, fiiha ci biir suuf si la ñore. Da ngay gis léeg-léeg génn kër, ndeysaan, ñu ni ñun talaata ceebu jën la ñuy togg, àllarba domadaa. Moom laa dama Yàlla bal, waaye kër gu ma ko gis mu naroon a yendu ni dama fee jaaroon rek doon nuyoo. Domadaa fu ma ko gisee able naa domadaa. Ñu ni talaata domadaa la, àllarba sulux mbalax. Ceeb ni man muccuma ci de, maa ngi toog rek. Bu ngeen dee domadaa yëpp maa ngi toog, tibb leen ci man. Sulux mbalax ceeb ni maa ngi toog, ceebu jën ceeb ni maa ngi toog rek. Looy def moom da nga dem peese ji moom. Waaye xoolal ya ngay composé boole ko ba sa ñam yi di wëree. Yow yaa ngi koy tiitaroo ni waaye wenn ñam kenn du dëkkee lekk ko. Am na ñoo xam ni samedi ak dimanche, samedi dañuy lakk yàpp, dimanche ñu togg laax. Ah waaw, yow doo xool wa jaal naa lakum fiha maayisha. Yàlla ne wa jaal naa, ñun noo sàkk, lakum ñeel leen, maayisha, ay xeeti dund yu wëree yu bokkul, fiha mu ñore ci biir suuf si. Te itam wa man lastum lahu bi raziqina, am na loo xam ni mi ngi noonu, wa ak loo xam ni lastum déet yéen bi raziqina ngeen di wërsëgale lahu ñeel ko ci yeneeni xeeti jaam ak ay daabaak. Am na ñoo xam ni wa man lastum bi raziqina mooy Yàlla nee na am na ñuy lekk ka naan te joxu leen leen ko. Pour rek ma wax li ma da gàttal leen leen wax ji. Waaw, sànq leen ñu sa biir kër ku koy jox añ ak reer? Ah, muus mi nag mu sax tane na, am na ñuy tibbal seeni muus, waaye am na ñu bon ñoo xam duñ may muus. Ah, wa man lastum lahu bi raziqina, Yàlla ne waxuma leen yéen nag, waaye am na ci seen environnement am na ñu yor bakkan comme yéen di lekk di naan te yéen joxu leen leen ko. Ku leen ko jox? Du sunu borom. Yow xëti yi nga xam sa kër ya nga xam lu ñuy añe, waaye xëti yi kenn moomul ak petaxi póol yi ak caal yi nga xam ne ñu ngi naaw di la tiim, xamoo lu ñuy lekk lu ñuy naan. Ah, yow bis bu set nga toog sa jàpp di xool di wane ni nga toll, njàpp li ngay jàpp ak waxtu wu ne nga jàpp di bàkku di xool lu nekk, te yow xalaataale woo bi ngay toog ci kaw jàpp bi ñaata sànqale ña fa nekkoon di dox, nga di seen kaw di jàpp riitale leen ñoom ñépp ñu dee, te ñu ngi doon sàbbaal Yàlla. Yow nga def loolu ba pare ñibbi toog sa kër di sikkar naan damaa fanaane sikkar ba bët set. Yàlla est-ce que sànqaleñ woowu est-ce que amul àqam? Est-ce que dagg bi nga dagg sàbbaam boobu est-ce que amul lu ci xew? Ak yeneen ak yeneen. Ah, wa man lastum lahu bi raziqina. Am na ñoo xam ne Yàlla ne na am na ñoo xam ne ñu ngi lekk ka naan te xamu leen fu muy jóge. Yow kay bala ngaa bàkku ci joxe dépasse, sànq leen ñu dem mi ngi sa kër di dund moom te joxoo ko dépasse, faalewul sa pour loolu sax. Léeg-léeg Yàlla am sax nu mu ne yooyu sa kër ci sa der bi lay añe, te boo ko yëgee màtt màtt baa mettu nga yeeyu tàpp ko.
Te moom daa naan ci sa deret bàyyi la ngay dund, yow nga tàpp ko jël bakkanam. Ah, est-ce que aw kaata jar na bakkan? Aw kaata am déet? Kaata jar na bakkan? Dama leen laaj rek. Sa kaw la toog di naan sa deret, nga ni waaye kii di xaw naa jeexal sama deret bi. Yàlla ni moom deret yaa ko mooma. Moo tax lu nekk fi ko Yàlla teg. Léeg-léeg nga toog di wadd wadd, fekk aw teeña nga sa bopp, ci yow lay añ di ci reer te yëgoo ko. Sa bopp wala sa bopp doom ji, da ngay jekk ba yàgg nga ni yow daal ndeke faatu boppam bi dafa teeñ ba yàqu, yëguma ci dara. Te fekk teeñ woowu mi ngi doon añ sa bopp doom ji di ci reer te yëgulee ko, xamoo fu mu nekk, xamoo lu mu war a dundee. Lii lépp Yàlla dañ koy wax pour bëgg xam ni ñun mbooleem li ñu nekk, loolu lu nekk di ko doxal, di ko waxe, war koo bàkkoo, duñ ca dara, duñ ca dara. Waaw, Yàlla ne wa in min shay'in, du lenn, du lenn, du lenn luy dox ak leneen lu mën a doon, illa xasainuhu, ndaree bu ay magasin yami jële lu muy lekk ak lu mu naan, indana nekk na fi ñun Yàlla. Amul lenn lu mën a doon lu dul li muy lekk ak a naan, Yàlla nee na ci ñun la nekk. Wa in min shay'in, shay la wax, amul lenn lu mën a doon illa indana, lu dul nekk na fi nun képp rekk dong, xazainuhu, ay magasin yi muy jëlee li muy lekk ak a naan. Waaw, kon yow miy bàkk naan waaw man ñii ci kër gi yépp maa leen yor, nooy def laaya bi? Am déet? Wa in min shay'in illa indana xazainuhu, noo koy def? Shay'u koy damaa defee nit mucc ca. Yow mi nga xam ne nee nga daal yow yaay joxe dépasse 20 000, yow daal yaa yor ñëpp. 20 000 yi tëbul tëb dugg sa loxo, da ngaa war a xool nan nga def ba mu ñëw, fan la jaar ba mu ñëw. 20 000 yoo xam ne moom liggéeyoo ko, 20 000 yee tubaab bee ko liggéey, am na fu mu jaar, am na ay mathématiques yu mu jaar ba agsi, ku ko xëcc ba mu ñëw ci yow. Ah, kon yow mi bàkku kay dellu si ci laay bi rek. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu, Yàlla nee na amul lenn lu mën a doon loo xam ni ma ngay soxla lekk ka naan ak leneen lu mu lu dul la muy soxlaa ka lekk ka naan ci ñun Yàlla la nekk. Waaye nag wa maa nunazziluhu, du nu wàccee loolee mu soxla, illaa bi xadarin, ndare bu ci heure, ndare bu ci natt, ndare bu ci dayo, ndare bu ci waxtu, maalumin wu di ñu xam. Yàlla nee na li ngeen di lekk ka naan ci ñun la nekk de, waaye duñ ko wàccee te jotul. Kon yow mi wuti dépasse war na la da, waaye bu ca ñàkk fayda, bu ca goreedi, bu ca dóor martu, bu ca def dara. Yàlla nee na bu heure bi jotee maa koy wàccee mu ñëw. Waaw, laaj ka nga war a laaj aayul, waaye bul laaj, bul ñàkk fayda mukk. Laaj ka nga war a laaj aayul, waaye na nga fexe ba mel na nga war a mel ba bala nga koy laaj li nga ko war a laaj. Waaye laaj li nga war a laaj ba pare wàcce sa melokaan wa nga mënoon a mel ba nga koy laaj, loolu baaxul. Jàppal ni doomu aadama nga, jàppal ni doomu aadama Yàlla da koo teral. Dafa am benn nitu Yàlla toog ba yàgg, benn waaye ñëw di ko laaj ci ndimbal, mu jox ko lam ko dimbalee ba pare yendoo jooy ba nit ñi tiit. Waa kër gi ñëw ne ko waaw, yow lii ngay def lan la? Mu ne di xanaa lii diw laaj sama nii rek ma jox ko, loolu moo metti. Ñu ne ko lan moo la ci metti? Mu ni toog gi ma toog ba mu soxla ko di ko laaj si, tama waroon ko koo jox awaa mu koy laaj, loolu laa xamul nu may def ak sama borom. Moo tax yow miy laaj itam déglul li Yàlla wax bu baax a baax a baax a baax. Waaw, wa maa nunazziluhu illa bi qadarin maalumin. Yàlla nee na ku mu doon ci yéen ku nekk wërsëg wa muy dunde nun Yàlla noo ko yor te daan ko ko jox, waaye nag daa am délai. Soo ko yàkkamtee nag, Wolof Njaay sax am na lu mu wax, nee na jooyi xale du tax mag yekk ci nam te ñuru. Am déet bàyyi moom Wolof wax na ko, nee na jooyi xale du tax mag yekk ci nam te ñuru. Loolu dong da nga ci jële misaal ni Toroxlu bu nit war a toroxlu ci moroomu jullitam amul. Jullit buy toroxlu ci kanamu sunu borom rek la war a torox. Dara dàqul nag nga am soxla dem sa moroomu jullit nga wax ko ko, waaye na nga yóbbu comportement bi nga war a yóbbu de. Bul fa wax lu dul dëgg pour mu jox la, bul fa suufeel sa bopp pour mu jox la. Melal rek comportement bu logique, bu normal, nga dem wax fa la nga ko war a wax mu normal. Soo joxee baax na, bu la joxul baax na. Sa xel na dem ci wa maa nunazzilu illa bi qadrin maalum. Dafa am nag risqun saaqahu llahu ilayk, am risqun saaqaka llahu ilayk. Am na wërsëgu tànk woo xam ne yaay dox jëli ko, mais am na wërsëg woo xam ne day dox ba fekk si la fi nga toog. Lu mu ci mën a doon lu nekk daal mi ngi ci sunu borom. Sunu xoolee lii, du ñu jaay sunu ngor, du ñu goree di, du ñu wax lu dul dëgg pour am am, du ñu def lu dul dëgg ngir am am, du ñu dem fu ñu warut a dem ngir am am. Wa maa nunazziluhu illa bi qadri maalum. Yàlla ne loolu su leen doyul, wa arsalnaa, ñoo yónni ñun Yàlla, aryaaxa, ngelaw la, lawaaqiha, mbirum nekkam muy lokki guux am ndox ba fees. Ngelaw la mooy njayaxaan la, ñun Yàlla noo ko yebal. Lawaaqiha, mbirum nekkam muy lokki. Fa anzalnaa, nu wàccee maan, wala boog fa anzalnaa, nu wàccee maa an, ab taw, mina samaa'i, bu bàyyikoo ci niir yi ci wet yi ci bàyyikoo ci asamaan. Dooni mina samaa'i, taw bu bàyyikoo ci asamaan, déedéet, taw jógewul ci asamaan. Yéen ñi tukki xam ngeen loolu. Da ngay dugg ci avion muy taw, nga jekk ba yàgg nga nekk ci biir taw bi, ba yàgg taw bi féete la suuf. Am déet? Taw bi nekk ci suuf, nga nekk ci avion bi, taw bi nekk ci suuf, di taw jëm suuf. Kon mina samaa yi da nga naan bàyyi koo ci wàlli asamaan. Waaye boo ne mina samaa yi, taw bi bàyyi koo ci asamaan de. Gis nga taw, ngelaw li Yàlla tudd, taw doole ji mi am buy wàcc, su ko Yàlla boole lu loon a ngelaw, ngelaw li di xeex ak moom di ko tas. Taw bi na mu jógee foofu, bu ñëwoon ci bâtiment bi direct, bu dalee ci bâtiment bi, bâtiment bi day wàcc sa kaw. Waaye Yàlla bëgg na laa rooseel suuf si te bëggul nga am ci coono. Mu jël ngelaw lu foor doxale ko ci biir taw bi, taw bi ngelaw loolu di tasaare taw bi, muy wadd par xotti ndox. Cëy su ko bàyyi woon mu wàcc ñëw direct ci sa kaw. Allahu akbar. Taw boobu loolu moo tax mu indi ñu arsalna riyaaha lawaaqiya. Waaye nag fa anzalna min as-samaa'i maa. Fa ci biir taw boobu, xoolal faa bi, faa bi, faa bi, faa bi, yéen jàng grammaire. Fa ci biir taw boobu anzalna lan wàccee ñun Yàlla maa an, am ndox moo xam ne mina samaa'i, mi ngi jógee ci niir yi ci wetu ci wàlli asamaan. Yàlla ne fa asqaynaakumuuhu, ñu nàndal leen niir woowu, ñu nàndal leen ndox moomu. Wa maa antum, te déet yéen mi ñu nàndal ndox moomu ak seen ñu roose ci seen tool yooyu, déet yéen bi xaasiniina ngeen doon ku dencoon lahoo ñeel ndox moomu. Yàlla ne ndox moomu ñu roosee seen tool yooyu ba ngeen di ci dagg, ndox moomu dencu leen ko woon. Lan ngeen dégg ci wax ji? Ñi nga xam ne dañoo jàng wàllu science, Yàlla ne ndox moomu, wa maa antum, déet yéen, bi xaasiniina ngeen doon ku dencoon lahoo ñeel ndox moomu doon wàcce kaw asamaan di roose seen tool. Yàlla ne dencu leen ko woon. Dafa mel ne déggu leen ni alxuraan bi wax de. Maa ngi lay laaj, yow mi ni diw a tax ndox mi wàcc, nan ngay def laaya bi? Wa maa antum lahu bi xaasiniina. Wa maa antum, déet yéen, bi xaasiniina ngeen doon koo xam ne yéen a dencoon lahu ñeel ndox mi wàcc. Yow mi ni diw a tax ndox mi wàcc moom, Yàlla nee na pourtant kooku denc ko woon de. Kon ndox daal, kon mi nga ci mën a maye ak yu demee noonu, xanaa sax mooy moo xam ne dencal nga ko sa bopp. Waaw, kon taw bi Yàlla di wàccee taw boobu, est-ce que kon mënuñoo am ay xalaat yu indi luy dajale ndox moomu ni di ko denc kon? Am déet? Comme Yàlla ne taw bi dencu leen ko woon, kon nun est-ce que mënuñoo am ci taw bi ndox mu ni denc ba mun ko soxlaa génnee ko, donte leen ndox mi wàccul ci jamono yooyu? Wa maa antum lahu bi xaasiniin.
Ah, am nañ fi président bu doon gént diñ ko wax ni taw bi lay bëgg a denc daal, duñ ko utiliser, def ko ci roose ci tool yi nangam. Pourtant loolu xalaat la, mais matériel bu koy denc ak xalaat buy denc ndox mi ba du soppeeku, ba du soppeeku, ak xalaat boo xam ne day denc ndox mi ba ndox mi dara luy lor du ci dugg, ak ndox moom mu nekk ndox mu mën a naan di ci continuer di ca naan. Loolu mooy wax ci. Ak yan matériel ngay dajale ba mu taataan ndox mi ci àll bi di ko denc, ak fan la ni kare ndox ma di ko fa jëli. Parce que léeg-léeg mu taw taw boo suuf si soxlaatul ndox mi ci sunu gis-gis nun. Kon ndox moom di ñëw war na noo mën am ay matuwaay denc ko ba suuf si soxla ko ñu joxaat ko ko. Comme Yàlla nee na ndox mi ma wàccee dencu leen ko woon, kon buñ dencee ndox mën na noo wàccee am ndox moo xam ne noo ko denc. Am déet? Loolu daal am na wax yu baree bare yoo xam ni mën na cee génn. Lépp Yàlla bëgg rek ñu jox ko gëddaam. Waaye naa naka ñun Yàlla la nax nu giñ nañ ni ñun Yàlla nu hii nun nooy dundal. Gis nga, xoola Yàlla fi mu indi dund, xoola li mu wax lépp door a indi dund. Parce que lii lépp su ko waxee bu la nee nooy dundal war ngaa gëm ni mooy dundal. Moo tax mu ni wa innaa naka nun Yàlla la nax nu giñ na ni ñun nuxyi nun rek nooy dundal, wanu miitu te nun rek nooy rey. Déglul wax ci nooy dundal nooy rey. Kon ki nga ni mooy rey moom ñaata la deelee ci ñu bëggul woon ñu dee? Ki nga ni mooy dundal ñaata la deele ci ñu bëggul woon ñu dee? Lu tee mu dundal leen? Ah, nun nooy rey la Yàlla wax. Kon ki nga ne moo rey ñaataay dund ci kanamam ñoo xam ne bu sañoon du ñu fanaan? Mais il faut ñu dellu si nag, andi suñuy xel xalaat. Diw mooy rey, ñaataay dund ci kanamam ñu mënalul tus, ñoo xam ni bu sañoon moom ñooñu duñu fanaan. Diw mooy dundal, ñaata la deele ñoo xam ne moom jooy la yendoo di ko fanaane, bu sañoon ñooñu duñu dee. Kon nuhyi wa numiitu wa nahnu nun Yàlla alwaarisuuna ñooy way donn mboolem lu des ci suuf ak leneen. Wala xadd ca dëgg alim naa xamal nan almustaqdimiina ñi nga xam ne xam nanu almustaqdimiina ñu jiitu ñu minkum ci yéen. Wala xadd walaay dëgg la alim naa xàmmee nan ba tey almustaqirina ñi nga xam ne ñooy mujj ñëw ba yawmal qiyaam, dara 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 lantuñu fi. Waaye na rabbaka naka sa boroom yow yonent bi, huwa moom ci dëgg-dëgg sunu boroom boobu, yaxshuruhum moo leen di fang, dekkal leen, rëgal leen yawmal qiyaam. Innahu naka moom Yàlla xakiimun ku xereñ la ci jëf la mu bëgg a jëf ca na mu ko bëgg a jëfe, alimun ku xam mbindéef yi la te xam la mu bëgg a def fa mu ko bëgg a defee ak na mu ko bëgg a defe. Mu daal ni indilaat ba tey wax yoo xam ni war nañ cee mën a gën a xam ni Yàlla rek mooy buur. Mu ni wala xadd wallaahi dëgg la, xalax naa bind na nu Yàlla al insaana doomu aadama. Ci lan lañ ko binde? Min salsaalin ci ban bu wow koŋ koŋ. Ban bu wow boobee min hama in mi ngi jóge ci ban bu tooy xipp ñuul kukk, mas noonin bu daa ji soppi ko gu xet. Maanaam doomu aadama noonu ko binde ci ban boo xam ne dañ koo tën, bàyyi ko mu tooy xipp, ñu bàyyi ko ba mu wow, ba mu tooyee mooy xama masnuun, ba mu wowee mooy salsaal. Yàlla nee na ñun noo fekk doomu aadama ak li muy wane tedd ngaam ak ni muy toll yépp, nga xam ne lu Yàlla bind doomu aadama ci gën. Yàlla nee na ci ban bu mel noonu lañ ko jële. Wal jaan Iblis mi nga xam ne mooy bàyyu abal jinni, mooy bàyyu jinne yi. Iblis moom jinne yooyu boo xalax naaw bind nañ ko nun Yàlla min xablu la jiitu binduk sunu aadama, sunu maam aadama la jiitu Yàlla di bind aadama, ci la bind Iblis. Min naari samoom mu jële ko ci safara wu lakk jër. Yàlla nee na kooku kenn defu ko ku dul man. Wa tuddal yow yenent bi ci alquran es jamono ba nga xam ne xaala wax na rabbuka sa boroom lil malaikati ñeel malaaka yi ni leen inni naka man Yàlla xaalixun aji bind la mu aji bind laamu man Yàlla aji bind laa basaran mbindéef moo xam ne min salsaalin maa ngi ko jële ci ban Bu wow koŋ, min hamayin, ban bu wow ba maa ngi ko jële ci ban bu tooy xepp, masnoonin, bu di soppiku gu xet. Fa isaa sawaytuhu, ma daa di koy ci mbetteel rek, ma daa di koy yemale, defar ban bi, natt ko ba mu baax na ma ko bëgge. Wa nafaxtu, ma daa di ëf fii ci moom min ruuhi, ruu gu jóge ci sama ruu yooyu nga xam ne maa leen créé denc leen, te mooy sunu maam Aadama. Ma def ci moom ruux. Faqa'u lahu saajidiina, faqa'u, ñu rot ñoom malaaka yépp, saajidiina, di way sujjóot, lahu, ñeel ko. Fa sajada, daa di sujjóot nag, al malaayikatu, malaaka yépp, kulluhum, ñoom ñépp, ajmawoona, mboole seen, ñu sujjóotal Yàlla, sujjóotal leen loo leen sunu maam Aadama, ñoom ñu sujjóot. Waaye nag illaa Iblisa, ba mu des Iblis moomu. Abaa, dafa bañ, lànk na. Abaa, bañ na, an yakkoona, mu nekk, maa saajidiina, ànd ak way sujjóot ñi. Moom dafa bañ, sujjóotul. Waaye bañ gi sax am na lu ko gën a garaaw. Yàlla ne ko: yaa Ibliisu, yow Iblis, maa ana lan laka moo la ñeel, an laa takkoona, ba nga bañ a nekk, maa saajidiina, ànd ak way sujjóot ñi. Yow Iblis, ana lan moo tax ñépp sujjóotal Aadama ci sama ndigal, nga ni sàng lànk bañ ko sujjóotal? Sujjóot bi nag du sujjóotu këpp jë ci suuf. Nan bàyyi xel loolu. Sujjóotu màggal la. Dañoo dëng, dañoo dëng siggiwaat malaaka yi. Sujjóot boobu la. Sujjóot boobu la. Loolu rek Yàlla wane na fi tedd nga doomu Aadama. Yow mi laaj malaaka ak nit lu gën, foofu rek xool fi. Xoolaat yonent bi moo gën ci lu Yàlla bind, ci fa tànn ko ci xeetu malaaka, ci xeetu doomu Aadama la ko tànn. Yàlla ne ko: lu la tee sujjóot? Iblis a ngay tontu. Xaala, tontu na moom Iblis. Kan lay tontu? Yàlla. Mu ne ko: lam akun, man nekkuma fi, li asjuda, ngir may sujjóotal, li basarin, ñeel mbindéef moo xam ni, xalaxtahoo, yaa ko bind. Gis nga tanwiinu taxxiir gi mu indi, li basarin, dafa ko xeeb de. Dafa xeeb Aadama. Li basarin, ñeel mbindéef moo xam ne xalaxtahoo, yaa ko bind, ndax yaa ko waxal sa bopp. Yow yaa ni yaa ngi ko binde min salsaalin, ci ban bu wow koŋ, min hamain, nga jële ko ci ban bu tooy xepp, masnoonin, bu xeeñ xun. Kooku du nekkuma fi di ko sujjóotal. Te man nga bi yaa ni yaa ma bind ci leer, bind ma ci safara, ma leer naññi. Iblis wax loolu jàkkaarloog sunu Borom. Yàlla ne ko: loolu ngay wax? Mu ne ko: cig dëgg loolu laa wax. Xaala, daa di wax moom sunu Borom ne ko: fa comme loolu mooy sa xalaat, uxruj, kon génnal ba set wecc, minhaa, ci àjjana, génnal àjjana. Yaa bon, fa innaka, naka yow Iblis, rajiimun, ku nu jam nga, wa inna alayka, naka wàcc na ci sa kaw, alaanata, rëbbuma, ilaa yawmi diini, ba ca bisu fayante ba, te mooy yawmal qiyaam. Waaye déglu leen Iblis ni mu muuse. Xaala, daa di wax moom Iblis ni: rabbi, yow sama Borom, fa anzur nii, comme loolu mooy sa xalaat ci man, mooy génne ma àjjana, kon anzur nii, na nga ma muñal, ilaa yawmi yub'asuuna, ba bisu dekki ba. Kon may ma rek, man Iblis, may ma rek may dox sama dox ba bisu dekki ba. Xam nga loolu la wax. Ah? Waa lu ngeen déggee ci wax ji? Iblis dafa bëggoon a muustu sunu Boroom. Xam nga tudd fi dee. Ah? Parce que bëggut a dee. Dane ko nag ma muñal ba bisu dekki ba. Xanaa dekki dee da koy jiitu. Moom bëggut a dee ci diggante bi, waaye dafa bëgg rek ba bisu dekki ba Yàlla ne ko kaay, door a wax ak moom. Waaye déglu li ko Yàlla tontoo. Xaala, daa di wax moom Yàlla, tontu ko ne ko: fa innaka, naka yow Iblis, minal munsarina, bokk nga ci ñi ñuy muñal, ilaa yawmil waxti, ba ca bisu waxtu wa, almaaloomi, ba di bu ñu xam. Bisu dekki ngay wut. Waaw, ñun daañ la muñal ba ca bis bu nu xam ba, te mooy bis bi ñu ëfi butt ba, àddina bépp faat, ñépp, kenn dootu fi des. Su boobaa yow doo fi des. Kon xamal na ko ni doo dee gi ngay daw, xam naa ko te da nga dee. Mu Mu ne xaala daa di wax moom Iblis ni rabbi yow sama borom, bi maa ax wayta nii, maa ngi giñ ci bewloo gi nga ma may ma am kàttanu bew, ni la uzayyi nan na danaa rafetal ak mooy Yàlla, lahum ñeel leen ñoom doomu aadama yooyu yi, fil ard ci suuf si. Danaa fexe ba lépp lu di mooy Yàlla wala lépp luy lu bon danaa leen ko rafet lool ba ñu rafetal ko, nga xam ne dootul nekk ci problème ci ñoom. Waaw, xamal ne am na ñoo xam ne yow mooy Yàlla yi nga tiit, yi nga naqarloo, am na ñoo xam ne defuñu ko problème. Am na ñoo xam ne fi mu ne am na kiloot yu yem fii ci ak siwul ci wóom. Soo ne woon tey jii bàcc naar wala sëñ kenn wala kenn ci yéen ñi ci jàkka ji rek, ñun la jëlal kiloot boo xam ne sa luppi booy nga yor te nga dem fee, demal ma fee jëndal ma saako ngooñ te ñëw. Rus na noo jaare kiloot bi ci mbedd. Ah, pourtant su ko soloon di dem dana tase ku ko gën a gàtt kiloot ci mbedd mi te defu ko problème. Am déet? Am na jigéen ñoo xam ne boo leen ni woon génn leen dem fii jëndi mburu te muuruwu leen, ñoom bu ñu génnee dañuy dellusiwaat ci kër gi ne sama kol laa fi fàtte. Pourtant bu ñu demoon ci mbedd mi dana fekk koo xam ne xóotal la, xaw ma loolu lan ñuy téer yi wax li ci gannaaw, xaw ma nan doo, ah, doo nuit. Waaw kay, wax jàngoo. Bu ñu génnoon ci mbedd mi daan tase koo xam ne doo nuit lay tase ñoom, parce que loolu dootul problème ci ñoom. Loolu tax Iblis ni man danaa fexe ba lii mooy Yàlla, danaa fexe ba yombalal leen ko ci ñoom. Demal Europe, demal Europe ak feneen ci réew yu bare, biir biis yi ak biir otoraay yi, tubaab yi bu ñu duggee biis yi, ña nga roofaloo, ña nga lëngoo, ak ñenn ci noir yi sax ñu ngi koy def. La nga lëngoo ga nag leneen la, rus naa ko wax, du ma ca yegg. Ku ne yaa nga xëcc kay sa xarit, yaa nga ca na nga ca war a nekk ca oto ba. Saytaane moo leen ko rafetloo. Léegi góor jigéen, saytaane fexe na ba rafetal ko ba ñenn ñi defatuñ ko problème. Bu jëkk boo daan gis ni ñu ni góor jigéen la, dañuy dagg ndiiraan topp di yuuxu góor jigéen bi, góor jigéen bi, di yuuxoo topp fu mu dugg ñu topp ko di ko yuuxu. Léegi gisal góor jigéen, kenn faaleetu ko, day génn ci télé bi di wax, di laaj ay droit am, di def li mu bëgg a def. Sàngara bu jëkk ku ko daan naan da ngay tëju nëbb. Boo ci daan dégg benn nit, xeet yépp dañuy dajaloo dem di ko yeddi, di jël oto dem ba Dakar di yeddi diw day naan sàngara. Léegi amul problème. Da ngay gis ko doom ji di naan sax mu ni diw da moom day mos temps yi, mën ta diw mi xawma lu ko dal, pare na ca. Day mos, dana la mos yow, defal ndànk rek. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mu lay mose mooy toujours mu def la loola naqare. Moo tax Iblis li mu waxoon ni Yàlla ci bewloo gi nga ma bew, gi nga ma may ma bew ci sa kàttan googu, danaa fexe ba rafetal leen mooy Yàlla ba dootu nekk problème ci ñoom. Waaye déglu lam ca teg: wala axwiyan wala uxwiyannahum, te itam ci dëgg-dëgg danaa leen bewloo, ajmaina, mboole seen, danaa leen bewloo, illa ibadaka, ndaree sa jaam ya nag, al muxlasiina, ña di way sellal, minhum, te bokk ci jullit ñi. Ñe na sa jaam ñi sellal rek laa mënalul dara. Allahu akbar. Illa ibadaka al muxlisiina minhum, illa ibadaka, ndaree sa jaam yi, al muxlasiina, ña di way sellal, minhum, tukkee ci jullit ñi. Nee na ñooñu rek laa mënalul dara. Kon koo gis mu të Iblis, Yàllaa ko teg loxo. Kooku mi ngi bokk ci jaami Yàlla yi sellal yi. Ndax képp koo xamante ni bii ni saxoo nga sa njàpp lii, saxoo sa julli gii, saxoo sa koor gii, Iblis lu mu la mën a dëwee itam doo bew. Xam nga bew mooy lan? Am alal defe ni yow doo nga ko am, am oto defe ni yow doo nga ko am, te bis bu set nga taseeg oto bu dàq sa oto, kooka dalaa gën a xelu rek. Am kër defe ni yaa fi dàq kër, ah, bis bu set nga tomb, nga romb étage di tokkamtiku, gis ku la dàqale. Xam naa nag ñi ngi naan boo demee li mu amul étage doo nga tax ñetti néegam yooyu, waaye ba tey baax. Mi mu doon lu nekk rek, su fekkee yaa ngi ànd ak sa borom, Iblis du la ca mën a xëcc. Am na ñoo xam ne Iblis da leen a beewloo ba defe nañ ni bu jant bi doon wàcc, buñ ko joxoñee mu tax.
Seen xam-xam, même ñi am xam-xam, am na ñoo xam defe nañu lii àddina kenn waru leen mën a gàgganti. Defe nañ ni kenn waru leen mën a gàgganti. Suñu waxoon ci xam-xam juum sax, dootuñu nangu ni juum nañ. Te xam-xam du bàyyu kenn muum ko, nijaayu kenn muum ko, dañ koy jàng xam ko. Ni nga ko jànge xam ko, noonu la keneen dem jàng xam ko. Am nañu bew ñoo xam ne alal tax na defe nañ ni lu ñu wax dañ ko caa war a baax. Léegi nag làmmiñ wi gën a foor ci làmmiñ yi, gën cee mën a wax dëgg, xam ngeen wan way wan làmmiñ mooy xaalis. Xam ngeen kënu gi dàq xeex ci àddina, xam ngeen ko, mooy xaalis. Xam ngeen sañse bi gën a rafet ci sañse yi mooy xaalis. Du sañse yii de, mën ngaa xotti say mbasee ay say jasneer jaar ci mbedd bi ñaan moom da lu rafet lay sol, ñu ni dafa bari tiitu da, waaye lu mu yor lu lekk sax amul. Xottil benn perkaar rek tey yor ay millions yu du jeex wala ay milliards jaar ci mbedd mi di dem, dañ naan mu diw ki kana ak li mu sol, ñu i diw ak ka bare alal, mais foo ko fekk yéene ko sarax, booba la alku. Ni mu baree milliard te foo ko fekk yéene ko sarax, booba nga alku laa wax. Sarax boobu booy boo nga jël ko, ndax naa leen jal boo xam ne dañ koy jël, jëlul di jal jalee. Jal bu ñuy jël, jal bu ñuy jël jërul di jal jalee. Jal rek muy jëm kaw, déedéet. Dee ci jelli nag di lekk, jel jelli ci jal bi di lekk, deel jelli ci jal bi di jox nit ñi. Compte bu ñuy décompter jërul di compte, jarul di bañ a compter kenn. Compte bu ñuy décompter ji rek jërul di de bañ a compter kenn. Am na ñoo xam seeni compte yu bare tax na compter wuñu kenn. Te bis bu seen ma ni leen compte bu la tee compter kenn, bis dana ñëw nga compter ñoo xamante ni bii ni compter woo leen woon. Ndaxte bis day ñëw ñu décompter compte, décompter compte bi, compter li nekk ci compte bi, compter ñaataa war a am ci compte. Ku nekk ñu compter li nga ci war a am ñu jox la ko. Te ku ci jot sa yëf day compter def ci poosam te dootu la compter, yow ñu woon compte. Ah, boobu compte man du ma tax a bew, déedéet. Compte boo xam dañ koy décompter, compter li ci compte bi, compter ñu war a am ci compte bi, compter ku nekk la nga ci war a am ñu jox la ko, mu compter ko def ko ci poosam te dootu la compter. Boobu compte man du ma tax a def erreur, déedéet. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Iblis nag moom nee na moom bu may bewloo nag danaa fa bàyyi sa gaay yow Yàlla. Xaala daa di wax moom sunu boroom ne haasaa yoon wii siraatun.